Parole mouvement Jeune Marabout bu Léona Niassène, ak Alaaji Babacar Niass di sama rakk, nga xam ne bokk na ci vice président yi, waaye jiite maanaam jeunesse bi nga xam ne ñi ngi dalee ci 28 ans jàpp suuf ca Léona Niassène. Ñi ci ëpp di ko fréquenté, waaye ñi ko ëpp di ko déglu, muy borom xam-xam, waaye Sëriñ Maxtaar it di borom fit, di borom xam-xam moom it. Ñuy ñoo xam ne 2000 li nga xam ne mooy 18 ba ñu adhéré ci parti bi, ñoom fekk na ñu adhéré ci, ñu ànd symbole lu rëy muy parti Pastef bi nga xam ne wax nga ko léegi, danañ ci yaatal ci kanam. Ñu ngi bëgg ñëpp teewluñu, ndax lu jar a leeral lañ toll.
Bu ko defee, sëriñ bi, defe naa sunu jotaay wi weesu yëkkati na polémique ak coow ci réew mi. Waaye nag ca njaboot gi nga bokk, muy mouvement des doomu daara patriote, ñu daal di génnee communiqué, génnee bataaxal ci boobule sortie ak kàddu yi nga fi yëkkati ak position bi nga xamante ni moom nga jël ci tolluwaay réew mi, rawatina ci président Diomaye, waaye surtout ci président Macky Sall mi fi newoon. Ma bëgg dikk ak yow nag ci coow loolu, waaye surtout ci communiqué gii nga xamante ni ci sa jëmm ji moo tax ñu bind ko, laataa ñuy ñëw ci li ci des, sëriñ bi, ngir ubbee ko waxtaan.
Waaye Moussa, xam nga man Yàlla dafa dogal du ma xool lu neex nit bay wax loo xam ne bu ëllëgee sama njaboot gi danaa rus ci seen kanam, wala ña nga xam ne ñoom laa bokk ak kër maam Xalifa ba dara dul dara, su dara nekkee dara it fa lay dellu, ma rus ci seen kanam. Yàlla dafa dogal symbole bi ma am ci parti bi, ñu ko am bariwul, waaye bu ko ñenn ñi xamul, président Ousmane Sonko moom xam na ko. Xam gim ko xam nag day jaadu bu ñu eggee fenn fi ñu fàttalil ko askan bi. Yaa Moussa, bi may adhéré ci parti Pastef, adhéré wu ma ngir lu neex nit, déedéet. Dama adhéré wu ngir jubbanti Sénégal. Dama adhéré wu ngir bu ñuy jubbanti Sénégal ñu boole ñu ci li koy jubbante, te bu ëllëg ba bu ëllëgee bépp doomi soxna wala képp ku dëkk ci kër religieux def ci dara, duñ ci teggi Léona Niassène. Loolu moo taxoon ñuy xeex. Beneen biit, intérêt Sénégal, ñu gis ne projet biñ ñu jaay méngoo na ak liñ daan dégg ci suñ mag ñi daan ko xeex ba daan takk xare. Mbaa yëg nga ne réew mi lu muy rëy rëy rëy, suma maam Alaaji Abdoulaye Niass bokk na ci ñi takkal xare l'islam, dem xeexi ji ànd ak Maba Jaxu Ba. Te ba muy xeex, intérêt personnel am taxul. Bu intérêt personnel am taxoon, day toog fa mu dëkk. Ndax koo xam ne mbooleem loo jur walliwu la. Génneel Cheikh Ibrahima Niass, Baye Niass teg, lim dugal ci tarixa Tijaan ñu ko ci dugal bariwul. Génneel maam Khalifa Niass teg, ku ko dàq bind amul ci réew mi. Génneel, génneel, génneel. Bu dee ci côté liggéey la, suma maam bi jur suma woy jur mu El Hadj Babacar Niass, lu El Hadj Abdoulaye njaboote bokkoon na ci ñi dàq bay, ba daf koo jaraloon mu gàddaay Kaolack dem sañci fële ca jaaga, dëkk bu ñu naan Fass Lolli, nekkoon xarit sëñ Saliou benn bakkan. Kon ñun ñooñu ñooy suñu référence. Waaye bañ delsee Dakar it, dañoo jël Sidy Lamine Niasse teg ko suñu kanam muy suñu référence. Ñu gis ne ba muy ñëw Dakar indaalewul dara, waaye keroog ba muy dellu Kaolack ñu koy denc ci wetu waajuram, juróon na coow lu rëy. Li ko ko may mooy fit ak njàmbaarte ak bëgg réew mi ak teg intérêt personnel am, jël intérêt réew mi teg. Intérêt réew moom nag, bañ ci tollee di xeexal Sénégal, laqatuwuñ ba nit ñi xam ñu, wéeruwuñ ci gannaaw suñuy mbokk kase, ñàkk ànd ak ñoom xeex ba nit ñi xam ñu, déedéet. Waaye Wolof Njaay dafay wax ne buñ ne ndax diw bu baax na, nañ na ndax mbokk yaa ko wax. Jàppoon naa de samay mbokki waa Modab waroon nañoo mën a am taxaw tuuti seetlu te xam ne Cheikh Tidiane Niass mi, bu dul woon ak moom Modab tas na. Bu dul woon ak man Modab tas na.
Ah bon?
Waaw, sur condition ma wax ko.
Foo teg loolu?
Jërëjëf.
Cheikh Niass, foo teg loolu?
Keroog bi ñu jàppee Cheikh Ahmad Bamba Diop, denc ko, dañoo def ñaari point de presse fii ci Sénégal 7 lañ ko defee. Bi ñu ko defee fii ci Sénégal 7, yaa Moussa, ñu njëkk a jël ay maanaam propos yoo xam ne laalu dara ci Cheikh Ahmad Bamba Diop. Ñetteel bi, man maa dugg ci groupe bi, dóor ci taabul ji ne bu ñuy defaat point de presse, dañuy défendre Cheikh Omar Bamba Diop mi nga xam ne mooy suñ njiit te dañ koo jàpp ci injustice, jàppee ko buntu kër président Ousmane Sonko. Kon dañ koo war a défendre ba la ñoo wax ci leneen. Ba mbir mi yëngu, ña ca ëpp ne Cheikh Tidiane Niass moo nekk ci raison. Waa damaa jàpp ne nag lu toll noonu ñu def ko Cheikh Omar Bamba Diop, amul kenn ci ñoom ku jël responsabilité ne dañ ko défendre. Kon Cheikh Tidiane Niass bu waxee dëgg, bu ñu ko défendre wut wàcc na, parce que lañ ko defoon lañ ma def.
Beneen bi ci desit mooy ba loola amee fii ci Sénégal 7 lañ defee point de presse, damaa taxaw ne Imam Tahirou Fall, bala ñoo wax kenn ak lenn, nañ jàkkaarloog Macky Sall, wax ko ne ko doomi daara yim tee nañ leen bàyyi. Man maa njëkk a taxaw wax loolu fii ci Sénégal 7 keroog ba ñu def point de presse. Dem leen ci archive, da ngeen ko gis. Ñu ne déetawaay bi ñu dencee Cheikh Omar Bamba Diop, am ñuy ruumandaat ci biir groupe bi. Xaaj Modap ñaari xaaj, créé seen groupe WhatsApp beneen bu bokkul ak groupe bi nga xam ne moom lañ sosee woon Modap. Mooy groupe bii def communiqué bi tey. Bi ñu xaajee groupe booba, am ñenn ñu rocceeku ci groupe bi, dem taxaw yi fële, créé seeni nit, jàpp ne man ci nit ñooñu laa bokk, rocc ma ci groupe bi, roof ma ci groupe bee. Ñu bëggoon a créé beneen Modap, tuddee ko Modap authentique.
De loolu xew na fi.
Loolu xew na fi. Waa Modap ñu ngi may déglu, ñu ngi may dégg. Keroog bi ñu ma ci dugalee, man du ma naafiq. Damaa génn ci groupe booba, dugaat ci groupe bi nga xam ne moom mooy groupe authentique bi nga xam ne keroog bañ taxawalee Modap ci lañ déggoo ne Cheikh Omar Bamba Diop mooy suñu njiit. Ma taxaw ne man du ma naafiq. Am na groupe bu ñu ubbiwaat, di am ñu ñuy rocc di leen fa dugal pour créer waat leneen. Sa mbokk mënul nekk ci kaso, ñu téye ko, tëj ko, mu nekk ci kaso, nga war a xeex ngir mu génn, ngay xeex ngir uutu place am. Man maa ko def, man Cheikh Niass. Am ñu ma ca mere, ña ca ëpp keroog dañoo taxaw ne Cheikh Tidiane Niass mii nitu dëgg la. Ñu tëj groupe ba, xeex bañ tëj ko. Beneen bi ci des, ñu bind communiqué boobu, ma jàpp ne su dee Cheikh Niass day xeexal Léona Niassène, di xeex pour ñu respecter kilifaam, pour ñu jox ko cër, pour kumba am ndey ak kumba amul ndey gi ñenn ci parti bi, du ma ne Ousmane Sonko, pour nit ñi muy may wax muy leer, parce que Ousmane am na ñu ko jege ñoo xam ne lu yàqu ci moom ñoo ko yàq, lu yàqu ci moom rek. Ñenn ñi dëkk nañ yenn kër religieux yi, bëgg a defar seen politique, bëgg a defar seen image ci kër gañ dëkk, waaye bëgguñ keneen ku defar seen image ci kër gañ dëkk, bëgguñ keneen ku defar kër gañ dëkk. Au contraire, bu ñu waree fal Cheikh Niass chargé de mission wala keneen sax, ñoom ñooy dem ci kilifa gi ne ko defal lii, te kilifa gi war a xam li war ci Cheikh Niass def ko, du xaar kenn di ko wax. Loolu ñaar la. Ñetteel ba mooy ma yaakaar ne Léona Niassène ni lim symboliser, lim doon, suñ xalifa ñëw ci Dakar war a régler problème, gisul président Ousmane Sonko. Et pourtant ba ñuy balaami Ousmane Sonko, Jibi Gueye Ndiaye laa balaami, moom lañ oo téléphone, mu ñuy dawloo: Ousmane a ngi fii, xaar leen fii, def leen nii. Te sama mbokk yi ku ci wax bii baat ma wax lay wax. Waa léegi bu fekkee ay nitu dëgg lañ, ñu ànd ci ay principe, ànd ci ngëm-ngëm, ñu ne lu ñëpp bokk ñëpp jot ci, ñu xeexandoor. Man may doomi soxna buñ njëkk a jàpp ci projet bi buntu kër Ousmane Sonko. Bañ may jàpp, Imam Dramé ngi taxaw, Cheikh Thioro ngi taxaw, Khoureychi Thiam ngi taxaw.
Ci bés bi sax lañ la bàyyi.
Te bés bi lañ ma bàyyi. Li tax ñu ba ma ci bés bi?
Fa la ma fekk, maa ngi jàkkaarloo ak yéen.
Jërëjëf, lu amul seede neexut.
Yore sama micro jour boobu.
La tax ñu ba ma ci
Jour boobu lañ arrosé ay lacrymogène maître Khoureychi.
La tax ñu ba ma ci bés bi, moom laa lay wax ne la nit. Buñ na baax na, nañ ne mbokk yaa ko wax.
Am na lu xew bañ bàyyi.
La xalif général de Léona Niassène, suma maam.
Exactement.
Moo ci dox tànk am du ma jaar ci am kilifa yu mu oo.
Intervention.
Ne leen kooku ngeen téye, ma koy gis ci télé bi, sama sët la. Na ngeen ko bàyyi nu mu gën a gaawee. Loolu ku ne ci parti bi ku ko mën a am.
Maa yoroon micro ba bañ.
Ku ne ci parti bi ku mën a am aussi tamit, jàmm war a dox ci diggante président Diomaye ak président Sonko, Ousmane Sonko. Nga fexe ba la xalif général de Léona Niassène gisanteeg président de la République, gisanteeg président assemblée, fexe ba aussi tamit mu war a gisanteeg premier ministre, ñi jege Ousmane kal loolu. Parce que jàpp nañ ne bu loolu amee, Cheikh Tidiane Niass ndamam la. Déedéet, ndamu Sénégal la, du sama ndam. Man sama ndam, li ma doon xeex toujours mooy président Ousmane Sonko ne ci jàmm. Li ma doon xeex toujours mooy président Ousmane Sonko, képp ku ko nar a buntu xatal ak koo doon ñu jiitu si kaw. Te nag bañ ñun yemuñ ci wax, ñun dañ daan wax di jëf. Ma ñëw ci Modap foofu, tëj ci paas boobu yaa Moussa. Modap lii ñu def njëkkuñ ma koo def. Gannaaw bi ma kaasalee lii Cheikh Omar Bamba Diop ak ñu mel noonu ak kaddu dëgg ya ma fa wax, ñu tëj groupe booba, ubbiwaat groupe bii. Ñu demaat ba jëmmi jamono, Imam Dramé def erreur ci communication am, di chargé El Malick Ndiaye. Tey ñenn ci Modap ñoo rocc audio Imam Dramé yi nekk ci biir groupe bi, jox ko ay boy tiktokeur pour ñu koy xasaka saaga ka diaboliser. Te dafa am benn lobby bu ñu féetee rek, ñoom ku leen neex moo leen neex, ku leen neexul neexuñ la. Keroog Imam Dramé gëj naa déggante moom 2 mois, mais maa dugg ci groupe bi di ko kaasal bañ jàpp ne man, ba pare def ay vidéo di kaasal Imam Dramé bañ jàpp ne man Imam Dramé moo ma yónni. Mais dama ne leen man dëgg laay kaas, ndax nit mënoo dégg bokk ak moom ci même groupe, daan xeex, daan jug fajar. Audio 2020 yi ba léegi mu ngi suñ téléphone yi. Am na ci yu bëri yoo xam ne ñun kenn ku ci nekk nañ xoolante ciy bët, xamante nañ. Xam nañ ñuy tàppet, xam nañ ci ñu, xam nañ ñu am fit, xam nañ ñu projet bi jaral, xam nañ ñuy dundee projet bi, xam nañ ñuy tàqale Ousmane Sonko ak doomi soxna yi. Te groupe bii ma wax la, authentique bi, Khoureychi Thiam ci la bokkoon. Cheikh Thioro ci la bokkoon.
Ñoom keroog problème mu Imam Dramé bi mu amee, groupe bi di bëgg a toj, ci la ñu retiré ñoom seen bopp, génn ci groupe bi. Mais naka ngay nekkee ci groupe, couvrir groupe bi, ñuy rocc ay audio wu jàmbur di ko jox ay nit ñu koy teg ngir yàq nit kooka? Tey Imam Dramé mañ doon yàq, ñenn ca ñoom ñooy ànd ak moom.
Lii yëpp xew na ci seen biir.
Xaw na ci biir Modap. Man Cheikh Tidiane Niass.
Ay doomu daara patriote.
May ma tuuti, problème yi yëpp bi muy am. Boobu Ousmane Sonko ak Diomaye ñi ngi nekk ci jàmm. Dama bind Ousmane Sonko texte ne ko waxal ci Modap, mi ngi aw ci tànk yàqu. Am yu ma ko wax moom Ousmane Sonko, du ma ba ma fen. Texte yaa ngi sama téléphone ci numéro WhatsApp am. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ma bind ko message ci numéro moom. Avant muy nekk le président de la République, dañ daan wax téléphone mag moom. Moom président Diomaye, ay wakaala ma ngi fii sama téléphone.
Archive yaa ngi fi quoi.
Ay archive yaa ngi fi. Kon man nekkuma gan ci parti bi. Il faut que muy leer. Bu beneen bi it mooy, ba ñu toogee ba def seen communiqué. Communiqué ba lam firndeel mooy man yaa Moussa Modap fekkuma ma ñàkk siiw di ci utee tur, ma wax ko ci suuf, wax ko ci kaw, mooy man bi ñuy créé Modap fekk na
Mais boo defee lu war ak charte yi tamit nag, il faut ñu mettre la en demeure.
Waaw, fa laa jëm.
Parce que mise en demeure lañ la.
Fa laa jëm. Bu fekkee ne dañu nekk ci parti. Bu fekkee dañuy nekk ci parti, am lu ñu métti, ñu wax ko ci suuf, réglé wuwut. Ñu wax ko ñu jege Ousmane, réglé wuwut. Am ci ñoo xam ne buñ sañoon ñun duñ toog ak Ousmane, duñ gisanteeg Ousmane, parce que jàpp nañ ne bu ñu jegee Ousmane wala ñu jeg wala ñuy toog ak moom wala ñuy dégganteeg moom nañ daan dégganteeg moom, dëgg yiñ koy wax mbindeef mënu ko koo wax, te lépp lu koy defaral la. Ñi ci jubari nag duñ bëgg yow nga toog ak Ousmane wala ngay dégganteeg moom ci moment booba, parce que dañuy xam ne ñoom ci ay mbuxum lañ nekk yoo xam ne nii luy yàqal Ousmane la, te ci kaw ñi ngi jàpp ne luy defaral Ousmane la. Te man doxuma ci lenn naafeq, doxuma ci. Amul ku ma ci yaral dépasse wala ku ma ci jox lekk wala ku ma ci jox naan. Amut. Lépp lu ma am man sama kurus moo ma ko may ak soxla yi nit ñi ñëw ma leen ñaanal Yàlla muy faju ñu koy gis.
Waaw, li nga def nag.
Mais bon, Ousmane Sonko bu fekkee moom moo ñu jiite, nekk ci biir parti, nekk ci biir gouvernement président Diomaye, am sañ-sañu toog ne réew mi dafa ñàkk autorité, moo ko waxam waxu ko, am sañ-sañu toog wax li ko naqadi ci Diomaye ba pare na avant ma koy wax nag réglé naa ko ci suuf ba sonn sottiwul. Man li may wax ci kaw, avant ma koy wax ci kaw réglé naa ko ci suuf ba sonn sottiwul. Au passage nag di sant soxna Khady Kébé, soxna président Ousmane Sonko, ci ñaari façon. Maa ngi koy sant ci ñaari façon, mooy soxna su baax dafay dimbale waliyu, dafay dimbale yónentu, dafay dimbale jàmbaar ba mu xam ak jàmbaaram. Mooy man kat keroog ba ma déparé Kaolack, yaa Moussa, ñu bëri ñuy wax naan ay diw dafa bëgg privilège ak dafa nangam ak nangam. Sëñ bi, gis nga Yàlla sax ku bëgg a am ci moom dara, privilège tax nga bëgg am ci moom dara. Mooy ñiy wérdo bëgg a am privilège ci Yàlla jege koo tax bëgguñ koo sori. Ñiy jaamu Yàlla dañoo bëgg gis buntu Yàlla yi pour jege ko. Li tax ma si sant soxna Khady Kébé mooy président Ousmane Sonko dañoo jugee lew nañu seen bi ñu ko dàqee ci guddi gi, ñëw buntu këram pour gis ko. Serigne Makhtar Niass mii ca la bokkoon. Am ñoo xam ne ñang ca buntu këram di ay gar, ñenn ci ay garde corps am xam ñu maam di doxalee loo xam ne ñun dañuy daf ñuy leer na lii am na lu ci xew. Te am na ñoo ñeneen ñoo xam ne ay doomi soxna lañ comme ñun, bañ ñëw dañ leen ubbi buntu bi ñu dugg. Mais keroog ba ko soxna Khady Kébé yëgee, moom moo ma oo téléphone ne ma bul dem, maa ngi yónni diw mu wàcc gaaw jël si la.
Ci guddi gi.
Ci guddi gi bi may dañoo gedd ba nga ñibbi. Te lii ma lay wax preuve la, mooy ñun dañoo ñëw avant may départ moomoo laa jokkoo, maa ngi koy nuyu à passage, moom it muy ku respecté liggéeyam, ku ñu jox cër, ndax ñun ku ñu jox cër ñu wax ko. Bi may yegg si tombeeg mu dem entraînement, bàyyi téléphone am ci kër gi, ma koy oo di ko oo ba sonn. Bi mu ñëwee la ma rappelé gaaw am kum ñu boole, kooko nekkul fa, ña fa nekk doxalee na ñu doxalee. Te biir dañ doxalee am na ñeneen ñoo xam ne ay doomi soxna lañ comme ñun. Bi ñu ñëwee wàcc seen oto, ànd ak ñenn ñoo xam ne ay député lañ, dañoo dugg ci biir kër gi directement, ñu bàyyi la ñu dugg.
Ok, soxna Khady Kébé ñëw indi.
Bi mu ko yëgee moom moo ma oo téléphone ma Ousmane nekku fi, dafa dem primature pour jëli dossier bi, mais maa bul ñibbi, dimbale ma rek, xaaral ki wàcc jël si la. Li tax ma koy sant mooy ñoom ñoo la gën a xam ñi bëgg Ousmane ak ñi koy mbubboo. Gannaaw bi ma def defee communiqué ne Cheikh Tidiane Niass wax na ci turu mouvement Jeune Marabout de Léona Niassène, image baa ngi nii, li Sénégal 7 la woon.
Archive baa ngoog.
Fii Sénégal 7 la woon.
Exactement.
Kon sëñ bi tey la wax neex, ñun ba wax di naqadi lañ jàkkaarloog Macky Sall. Encore une fois muy leer, duñ ay tàppet fañ dëkk, duñ ay tàppet fii ci Ndakaaru. Ba ñu ñëw Dakar, Ba ñu ñëw Dakar fii ni mer gàddu lañ yor ak genn ganaar, moom lañu indaale Ndakaaru.
ngeen ko daan waxee.
Kon ñun nous sommes kaw kaw pur et dur, sans complexe.
Nous sommes Saloum Saloum pur et dur, sans complexe.
Ah, Cheikh Bara mi ngi ci woon.
Sëñ bi, ñëpp a ngi ci woon.
Sénégal set.
Waaye tey la neex laa la wax, mais buñ ñëwaan fii ñu ñuy tànn ñuy wax, kenn du ci jiitu Cheikh Tidiane Niass. Tey ñu dem ci plateau yi di wax, kenn xamu leen woon. Man damaa xeex ci projet bi ba seen ba Modap di taxaw, fekk na man ñu xam ma man. Te li ma ko may, may ma tudd yaa Moussa, li ma ko may mooy xeexal sama askan ak am fu ma teg sama askan. Kon seen diabolisé yi ak seen yi ñu bëgg a commencé ko ruumanaat na arrêté. Li ñu fi fekk bëri na, liñ xam bëri na.
Ban matuwaay nga nar a jël, sëriñ bi, boo ma ko mayee ngir waxtaan wi continuer, parce que foog ñu jeexal premier point bi jëm ci mbiru communiqué bi. Gannaaw ñoom jël nañ position, wax liñ lay wax, avertir la, mettre la en garde, sëriñ bi. Léegi nag, loo nar sa digganteeg Modap ngir ëllëg gi ne seen kanam?
Awma lu ma ciy nar, ndax ña koy wax ña ca ëpp xamuñ li sos Modap. Modap bañ koy njëkk a sos, li ko sos laa lay wax nii te yow xamoo ko te ñu bëri xamuñ ko. Mooy dafa am ku ñuy wax Imam Darame bu nekk 2STV te ñu jàppoon ko fi. Moo ma oo téléphone guddi ne ma damaa bëgg nga jokkoo ak Imam Darame mii nekk ci Modap tey, ngeen waxtaan, ñu ubbi groupe ak ku ñuy wax Imam Assane Darame.
Ñu ubbi de passage.
Ñu ubbi groupe WhatsApp pour di fa ñaanal Ousmane Sonko, di ko def ay dog. Lii moo waral, lii moo taxoon Modap taxaw.
Lii moo sos
Lii moo sos Modap. Ñu def loolu, déggoo ca maag Imam Darame mii, ñu déggoo ci téléphone, waxtaan te mosu ñoo gisante, ñu gisante, toog waxtaan, ubbi groupe ba di ca joxe ay dog. Ñu toog quelques instants, ñu ne nag war naa dépasser fii. Ñu joxewaat rendez-vous kër Imam Darame mii encore. Ñu dem fa, maag sëñ Makhtar Niass mii ñoo jógee Kaolack, taal suñu oto ñëw. Keroog Birame Souleye Diop la Ousmane Sonko yebal. Tey la wax yomb. Keroog booba tolloog jamono projet Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, ñu ci ëpp daan làqatu, ñemeetunoo génn ci plateau yi. Ba suñuy mbokk naan ñu moytu leen Macky Sall dana leen tëj. Ñu ne leen nañu tëj ci dëgg, tëj ñu ci projet bi, waaye buñ ñu tëj ci loo xam ne làqatu ci biir néeg la, bu ñuy dee nañ dee ci biti. Ñu dem taxawal ko, Birame Souleye Diop toog lu yàgg, déggaatuñ ko. Ñu toogaat lu yàgg, mbir mi revenir. Imam Dramé ooma ne ma am nañu réunion siège Pastef, président Diomaye mii toog tey le président Ousmane Sonko yebaloon. Keroog ba ma dem taxaw ci loxo président Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii la taxawee. Ñu déggoo ci kàddu, juboo ba joxe bureau yëpp. Bi ñu joxee bureau yëpp, am na benn raison fii ci Sénégal boo xam ne bureau 25 tibi la fa maam la fa nekk ci personne, bu dee 25 la, 20 personnes yëpp foofu lañ dëkk. Man Baye Mbaye Niass mi démissionné ni tey, man maa xeex ba ne naka la ñuy dugalee benn personne Léona Niassène te Medina Baye am représentant ci Pastef te amuñu représentant ci groupe bi. Ma xeex bañ du xeex naa ci 6 mois yoo xam ne bët bu set ma xeex ci ay nit jàppante ba mujj gi ñenn ci groupe bi ñoo ne li mu wax dëgg la, dugal leen ci. Ñaar ñu sant Niass ñoo nekk ci groupe booba. Xoolal yeneen sant yi, ñaata nit ñoo fa nekk? Ëpp nañ 15 nit. Te même dëkk te même kii. Léegi nag loolu lañ ne man dootuma ko ànd ak nit ku Yàlla bi laa la wax. Mooy li ma naqadi li ko daggee ci Ousmane Sonko, bu fekkee bëgg na ko ko defaral, mooy Jibi Gueye Ndiaye mii muy boole kilifa yi. Jibi Gueye Ndiaye mii muy boole kilifa yi ba muy ñetti yoon, du man kese maa ko wax. Ñi koy wax ci parti bi bari na, ñu koy wax feneen bari na. Ma ñëw nag ci li nga ma laaj. Yaa Moussa, lii lan la?
Ab carte la de, moo xool, ab carte la de.
Wan ko Sénégalais yi.
Carte de membre, le don de soi pour la partie Pastef Patriote du Sénégal.
Cheikh Tidiane Niass.
Waaw.
Lii ay carte lan la? Lii jël ma fii soxna si bu baax. Lii ay carte, lii mooy carte membre yu njëkk ya. Nii lañ ko daan jëndee ñun mouvement Jeune Marabout. Lii talon la, lii talon la. Maa ngi 18 talon yu nekk sama kër.
Talon pour?
Lii mooy talon carte de membre Pastef yu njëkk yi, nii la daan mel. Bii nouveau bi la, bu njëkk bi moo nekk nii à 2018. Kon ñun dugguñ Pastef léegi. Il faut dire vrai muy leer. Mais pourquoi pas ñun bu ñu amee xew muy ziyaare Léona Niassène, duñ te gis Ousmane Sonko du ca yónnee? Te ñeneen ñi bu ñu xewlee, jërul tudd tur, ay doomi soxna lañ comme ñun. Ousmane Sonko day demal boppam, ay ministre am, ay DG am da ca dem, ñu koy gis ñi ci télé bi. Te Léona Niassène maam ziyaare Léona Niassène bokk ci symbole parti Pastef. 2022 dañoo bind communiqué ne Ousmane Sonko bu mu dugg Léona. Fàtte xaju fi. Waa léegi kuy wut ña ëpp ca kilifay kër ga ne la doo fa dugg. Ñun ndaw ñi ñu takku ne la da nga fi dugg. Fexe fexe ba nga dugg fi yow. Waa dëgg-dëgg loolu boo toogee war nga ko fàtte. Loolu lañ la fàtt, loolu lañ ko fàttali. Ñu ne lu tax ñu koy fàttali. Beneen bi ci des, ñu rey ñun suñ man, ñu rey man sama jarbaat. Ba ñuy campagne à deux campagne député yi, ñu ñëw Kaolack, meeting Kaolack, ñëpp teew. Ñu ne buñ jëlee assemblée bi, dañuy teggi loi amnistie bi, dañuy teggi nangam. Macky Sall Amul kenn ku porté pétition buy wane ne Macky Sall moo rey nit, ñu topp ko. Ñu maam ñu nekk assemblée 2 ans, bàyyi Macky Sall ba mu am fi dugg ci réew mii ci Sénégal, génnaat ci jàmm. Te ñun ñoo doon campagne di wax ne Macky Sall bu ñu jëlee réew mi dañuy def mandat d'arrêt international. Lancé wuñ ko 0 130 députés. Député ya fa toog, amul kenn ku ko ci dugal ñu yëg ko. Ñu dugal ay loi ci diggante bi. Lii da la Cheikh Niass kaas, ñu ne ko lu tax nga kaas ko? Waaw, bu fekkee man nitu dëgg laa. Lii ñoo ko fi waxoon, vidéo yaa ngi fi.
Jërëjëf.
Ba ñuy campagne ñoo ko wax nit ñi. Ñu jël assemblée bi. Te ba ñu jëlee assemblée bi, amul benn député bu man bu ma nekkoon député nii, nekk député Pastef, li may njëkk a def mooy dugg maam proposer loi buy wane ne ki rey suñ ñi rey suñ doom yi, nañ leen xam, nañ xam ñan la. Wóoratul politicien bu fi toog rey ay nit ba mu neex ko, mu dugal loi admissé, seetal boppam ak ay nitam, génn dem. Te waxuñ ci lu ci jëm. Léegi bu fekkee man nitu dëgg laa, bëgg Pastef, bëgg Ousmane Sonko, dama koy dimbale. Mooy Ousmane Sonko, këru diine yi li ñuy jooy benn mbir la. Ma wax la ko fii tey. Mooy considérer ñëpp, yemale ñëpp. Boo mënul demal ñenn ñi, yemaleen ñëpp. Mais nit mënul di la xeexal xëy ngoon, ñu koy saaga ndey, mu jàmmaarloog ay noonam, ay mbokkam di ko dimbale, ñenn ci ay mbokkam mu mer ak ñoom. Ma nga jot nguur 2 ans, ñu dugal ay demande audience, mënuñ koo am. Mënatuñ laa gis. Say ñi la jege nga boole ñoog ñoom, koo ci au téléphone du la jël. Bu say kilifa ñëwee bëgg laa gis, lañ lay wax ak lii du boo ko dem. Sa entourage bi defaraat ko.
Jërëjëf sëñ bi.
Lii lañ doon wax. Mais bu fekkee nag ne ku wax sa dëgg ñu génne la Pastef, man maa ngi xaar ku ma génne Pastef bu boobaa.
Jotagoo bataaxal ci sa diggante kilifa Modap yi ginnaaw communiqué bi? Est-ce que am na ñu la ci woo téléphone wala yónnee la message, sëriñ bi?
Am na ñen ñu ma ci woo téléphone.
Ci biir kuréel.
Ci biir kuréel gi.
Lan ngeen waxante wala?
Non.
Xam kan la?
Li ma ci mën a.